Sénégal 4 TV, yow yaa ko moom. Ku ne mën na wax xalaatam ci Sénégal 4 TV. Numéro Sénégal 4 TV mooy le 77 507 27 29. Sénégal 4 TV forever.
Doon Sénégal benn combat bu mag a mag a mag moo fi taxaw, ñu di ko coow, àdduna warngal kapp di ko coow, muy diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Waaye li tiital ak lu làmb, dañu wax ne dañu boole ñaari mbër yoo xam ni ñoo gën a gëm gàllaaj ci làmb ji. Léegi am na ci sax ay boroomi xam-xam yoo xamante ne def nañu ay déclaration wax ni boo moytuwul làmb ji, ñoom ñaari mbër yi kenn ci ñoom dina utiliser ay gàllaaj yoo xam ni mën na sax gàllankoor ñiy ànd ak beneen mbër bi. Ndax diggante gàllaaj mën na àgg foofu?
Waaw, gàllaaj moom mën na àgg fépp, mën na àgg fépp. Ndax gis nga boroom xam-xam yi dëgg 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 dëgg, ñi toog ci xam-xam dëgg dëgg dëgg, dem nañ ba toll ci buñ bindee dara seen loxo sax, buñ la ko nuyee, buñ la bëggee rey rey la ci semaine. Buñ ko bindee seen loxo nuyoo la ko, semaine boobu nga faatu. Dem nañ ba toll ci, ndax man mag ñee ma yar, man lu ma la wax rek mën naa ne la mag mii moo ma ko wax. Mën naa ndax Cheikh Ibra Fall bàyyi na fi loo xam ne boo ko bindoon ci xob, ci xobu garab, bu xob bi daanoo président dëkk bi daanu. Boo ko defee ci maire yi, bu xob bi daanoo ki nekk maire ci dëkk boobu daanu. Boo ko defoon ci député noonu, boo ko defoon ci politicien bu mu mënti doon noonu. Kon mystique li moom xar fa xuufa moom lépp a ngi ci. Soo déggee niñ ko tuddee sax nga xam ne lépp a ngi ci. Waaw, waaye nag làmb jooju moom, man làmb mosuma cee liggéey, mosuma cee liggéey lu dul benn yoon. Te mbër mi ma doon liggéeyal maa ngi moom xamante wu muy Modou Lo. Mas naa liggéey ci benn combat am, waaye soo ko newoon tey jii ndax xam na ma, danaa la xamuma. Man it mosuma koo gis.
Daa am ko doxoon seen diggante daal.
Waaw, ni mu demee mooy dafa am ku ko doon ñaanal, koo xam ne daf ma jege lool. Bi combat bi desee 2 semaines ak jàpp 3 semaines yooyu, tawat dal ko, tawat dab ko, ndax dafa am feebar boo xam ne da koy sonal moom. Loolu tombeek ma jóge Touba ñëw fi. Ba ma ñëwee ñu toog waxtaan, mu ne ma daal expliqué ma ni mu demee yëpp. Ma ne ko waa baax na, yow sama papa nga, sama lépp nga, te yaa ma ëpp xam-xam fuuf, weranteew ma ko. Waaye nag comme tey nii la demee, li nga ma jàngal dinaa la ci fay tuuti. Waaw, ma laaj ko Modou Lo nan la tudd, dëkk turam dëgg-dëgg, mu wax ma ak Eumeu Sène. Ma ne ko ginnaaw suba ci heure bi su ma fi ñëwee dinaa la wax kii daan, wax la ni muy daane. Mu ne ma waaw baax na. Waaw, ma dem. Ma demee tëju 3 fan yooyu. Ci 3 fan yooyu ma tëju, bi ma génnee dem këram. Bi ma demee këram, li ma ko wax sax sañu ma kaa wax ci télé, ndax dama ne ko bu Modou Lo dóorul Eumeu Sène mu daanu nanga jaar fu wan. Xam boobu maa ngi ci àll. Wax ko ko, mu ne ma ah, ma ne ko waaw, noonu lay demee de. Te combat boobu ni ma ko gisee, Modou Lo am na kenn benn boy bu muy àndal, dama jàpp tur bi. Waaw, kooku daal la ma dikkee ak man ak moom ak Modou Lo. Ma jël béjjén bi may liggéeyee, ma ci oto bi ñu nekk, oto bu xonq la sax, benn 4x4 bu xonq. Ñuy ñëw am ku ñu dogale. Kooku it xam naa ko, waaye du ma wax turam, ci mbokki Eumeu Sène la rek. Am ku ñu dogale, béjjén boobu Eumeu Sène di yor bu gudd bi muy bàkkoo, mu jël ko fu mu ko tracé rek mu doon miir di ñu baare pour ñu bañ a romb. Te boobu combat bee ngi des semaine. Waaw, biñ demee nag ba kooku ma lay wax liiw Modou Lo, defe naa Papis la tudd. Waaw, am fu mu jaar génnee oto bi.
Mu génnee oto bi nag jaar beneen mbedd boo xam ne foofu jotu ko woon a baare, waaye dañu bëggoon collecter. Bi muy def nii béjjën dañu bëggoon collecter, mu arrière. Bi mu arrière ne nag am mbedd moom jaar. Biñ demee ba buntu stade ci tali bi noonu, tali bi jëm na le mel ni kuy jëm fële. Soo jógee stade daal di def ne mel ni kuy dem buntu Pikine, ci tali boobu la circulation bi am rek. Am ñooñu jaay di jaay ci mbedd mi, kenn ñëw na ma am na ku topp seen oto bi de da kaa bëgg a taal. Ma ne ko taal? Mu ne ma waaw. Rek Modou Lo ne ma xaaral ma wàcc, këf béjjën bi si man wàcc. Bi muy tourné di daw, waaye kooku bi muy ñëw jiin la sol ak chemise bu weex, waaye bi mu ko jamee béjjën bi fii dafa dëpp. Bi mu dëppoo nit ñi wër ko ci tali bi noonu, nit ñi wër ko, ma wàcc oto bi bàyyi fa Papis, dox dox dem ba ci fi ko nit ñi yeewoo nii, mooy puus nit ñi di puus nit ñi di puus nit ñi ba ne nii gis muy Eumeu Sène ak ngemb rek. Maa ngi Modou Lo ñu dawaat dugg ci oto bi, oto bi accéléré. Man maa ne leen Modou Lo dina daan, te bu daanee du toog si plateau bi, bu daanee noonu lay jaare ñibbi. Bi ma ñëwee it noonu laa ko waxee. Waaye bi loolu jàllee am na ay gàllaaj ak béjjën boobu jox ko ko ne ko jox ko Modou Lo, bu demee si stade bi na ko defee nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Bu ko defee noonu bu dóorul Eumeu Sène mu daanu, man lu ma la waxati bul ko gëm. Waaw, waaye nag moom xamuma xaw ma ko wax dëgg Yàlla.
Xamula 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 xamuloo ko, waaye Papis xarañ ko bi toog di seetaan xam na la, ak ñeneen tamit ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ànd ak moom ak sax ñi dul ànd ak moom, waaye ñu am ay soppe ci biir làmb ji. Sëriñ Abdoulaye Seck mooy wax yooyu la kàddu, yéen a ko déggandoo mbokk yi. Yow mi nga xamante ne nii am nga mbokk mu nekk ci biir làmb ji, bu ko waaj benn yoon, jëlal numéro yooyu affiché wu ci bas écran bi, nga woo ko ngeen jëflante yéen ñaar ngir sa mbër daal di mën a am ndam. Xam naa ne rek sang bi dafay nekk suñu dernière laaj, muy loo xamante ne nii phénomène la bu bees bu sonal ndaw ñi léegi. Ndaw ñu baree baree bari nangu nañoo jàng, nangu nañoo ami diplôme, am nañu jom xëy dem wuri ji liggéey, waaye pour ndaw li am liggéey ci boppam wala sax mu am liggéey ba noppi toog ci liggéey ba, lu jafe ndaw ñi la. Lan mooy solution bi?
Waaw, loolu de nit ñi nag dañuy def lu ñëw rek ñu teg ko mystique, waaye lépp du yooyu, ndax am na yoo xam ne doomu aadama moom moo ko war a amal boppam, muy fulla fulla ci li ngay liggéey. Ndax tey jii suñ nee la da ngay liggéey heure sàngam, maanaam 8 heures, nga toog ba 10 heures nga ñëw wala 11 heures nga ñëw di ko def bis bu ne, suñ la dàqee ñu ne dañ koo liggéey wala dañ koo dëddaleeg foofu, fekk demeewul noonu. Suñ la joxee heure liggéey da ngay respecté heure bi, boo ñëwee liggéey li nga war a liggéey, su sa heure wàcc jotee nga wàcc. Waaye tey jii da ngay gis koo xam ne day nekk ci place di def lu ko neex, suñ la dàqee nga sa yaay ne dañ laa liggéey wala nga ñëw ne dañ maa def lii wala dañ maa dëddaleeg lii, fekk demeewul noonu. Am na yu ci bëri it, ñu bëri dañoo am àndandoo. Waaw, si ñu si bëri seen rawaan lañ jubóolul, te nit balaa nga koy ñaanal dara da nga koy jubóoleeg rawaanam ba pare. Waaw, ndax nit sa rawaan dafa war a jubóog yow, waaye boo leen tëngoo woo rek yu bëri soo koy wuti ji mën na la ci indil ay jafe-jafe, mën naa kale sa am-am ak yu bëri daal.
Macha Allah ci kàddu yi am solo yi, wax dëgg Yàlla kàddu yi amatina solo sax solo laay wax, ndaxte ba ñu tàmbalee ba léegi daanaka ay kàddu yi am solo rek lañ fiy dégg. Ah sëñ bi, xanaa ñu bàyyi rek nga daal di tàggatoo te def ñaan.
Waaw, dafa am ci sujet bu ma bëggoon a dugg te dégg nit ñi di ci wax lu bëri, muy mbiri jinne.
Jinne.
Waaw, mbiri jinne ak yu demee noonu. Damay dégg nag nit ñi di ci débat, waaye ñu ci bëri ñuy toog di ci wax, mën naa koo waat ne mosuñoo gis jinne, xamuñu jinne, dégg-dégg rek lañ ci am. Te ñu ci bëri ñu ngi naan dañoo ami jinne wala dañ ciy ñaan wala dañ ciy gis nga mbiri jinne. Nit ñi niñ amee famille, ku nekk bokk ak say mbokk, nga mën ne sama mbokk bi Dakar la dëkk, kee Thiès, kee def nii, kee def nii. Jinne yi noonu lañ fi nekkee, ndax Yonent bi jamono yi muy dund amoon na mbooloowu jinne. Mbooloowu jinne yooyu sax ku xam seen tur jinne du la mënal dara. Waaw, te juróom-ñaar lañ, juróom-ñaari kuy bari nañ nag, waaye juróom-ñaar yooyu ñoo yilif ñëpp. Waaw, moo tax jinne lu am la te it luy dund la. Dama koy wax keroog, am na ku ma toogal keroog kër Roi Thiam, mu ne jinne ay gént la ak ay lii. Man nga bu dee gént de baax na, ndax man Ndumbur Yaata barki démb laa mujjee gisante ak moom. Bi ma waxee ma ne ko Ndumbur Yaata barki démb laa ko gëj a gis. Ma gis ba am lu may wax ci Bàccili sax, meeru Wakaam nen ma neel Bàccili mu defal ma sarax bi ak sarax bi ak sarax bi ak lii ak lii ak lii, na nga ànd ak moom def ko. Soo ko defee yow dinaa yokk say garaat, loo bëgg ma nekk ci, te ku ko laal ku la laal ma laal ko.